Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Réew mu Sénégal daal nay ñàkk ab kilifa goo xam ni taxawaayam amoon na solo fii si réew mu Sénégal de. Enquête quotidien ne ko professeur Maguette Thiam lay wuyoo, moo daal di génn àdduna nag dikki démb nag. Yëglekaay bi dañu xamal nii 1938 la gane si àdduna de, daal di génn àdduna nag si atum 2024. Kon kay lii moo métti de, ndaxte réew mu Sénégal daal nay ñàkk ab kilifa goo xam nii borom xam-xam la woon, te ñu bëri nag si kilifa yi si réew mi daal di koy nangu kilifteef gi nga xam nii moom professeur Maguette Thiam daal na koy doon fii si réew mu Sénégal. Waaye yamu sa nag, ndax sa àdduna wërngal këpp. Yëgle kaay bi dañu xamal nii ab mathématicien bu mag la woon de, ndax moom Maguette Thiam daal nay def parcours nag bu ama am solo nag, rawatina parcours de combattant, ndaxte nekkoon na fi njiitalu FAYANF, jàpp nag secrétaire général bu PIT. Yëgle kaay bi dañu xamal nii moom kay boo bëggee dégg dëgg, giiru dundam gi yëpp daanaka askan wi rek moo ko ñoroon de. Moo taxit président Bassirou Diomaye Faye daal di yëkkatu ay kàddoom nag jëmale ko nag si génnum àdduna bu professeur Maguette Thiam. Moom président Diomaye ne ab jàngalekat bu mag la woon de, te doon dox nag ngir jëmmal ruu yi. Kon kay jàpp leen ne moom professeur Maguette Thiam daal nay tàggat nag ay téeméeri téeméer si ay cadres yi nga xam ni tey ji ñoom ngeen di dégg seen tur fii si réew mu Sénégal de. Mankeur Ndiaye nekkoon fi ex ministre des Affaires étrangères daal nay wax ne moom kay boo bëggee dégg dëgg, réew mu Sénégal fi mu ne nii daal nay ñàkk nag ab nit koo xam ni taxawaayam amoon na solo fii si réew mu Sénégal. Enquête quotidien di ñëw ak ñun nag si conférence des leaders bi nga xam ni waa coalition Diomaye président amaloon nañ ko ndiki démb si hôtel bu King Fahd Palace. Yëgle kaay bi dañu xamal nii moom président Bassirou Diomaye kay fi mu ne nii mu ngay woote ngir ñu mën a doon benn nag, daal di tàbbi xol yi ngir mën a liggéeyal askanu Sénégal. Moo taxit Ousmane Sonko yëkkati ay kàddoom ndiki démb di xamal alliés yi nga xam nii ñoo daal di bokk nag si coalition Diomaye président bii, di xamle ne nañu def suñ kéntalaay kàttan nag ngir bañ fee def toj-toj ak njaaxum yi nga xam nii moom président sortant bi di Macky Sall defoon na ko fi si réew mu Sénégal de. Waaye gis nga lu jëm nag si liste gouvernement bu Sénégal bii, jàpp leen ne féministes yi fii si réew mu Sénégal kontaan nuñ ci de. Enquête quotidien dañu xamal nii ñoom féministes yi kay fi mu ne nii ñu ngay wane seen naqar de, te fi mu ne nii kay mer ba futt la ñu def, ndaxte ñeenti jigéen kott nag la ñu tabb sa gouvernement bu yees bi nga xam nii 25 ministre la nag, ñu daal di siy tabb nag ñeenti ministre yoo xam nii ay jigéen kott la. Moo taxit ñoom féministes yi kay ñu ngi koy naqarlu de. Tribune yéene kaay bi di ñu xamal nii moom chef de l'État Bassirou Diomaye Faye daal nay jàppe ñi nga xam ne ñoom ñoo di politiciens de métier, ay politiciens yoo xam nii dañoo daal di am nag seen i métier bopp. Comme jàppal nii moom Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal leen di zappe nag, wan leen ginnaaw, jël leen, seppi leen te teg ne. Yëgle kaay bi di ñu xamal ni moom président Bassirou Diomaye Faye daal nay tëjal ay buntam nag ñi nga xam ni ñoom ñoo di transhumant. Kon kay jàppal nii gis nga politicien métier yi kenn déggu leen fu mu ne nii sa gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye de. L'Observateur di dikk ak ñun nag ci ndajoom gi nga xam nii moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy daje nag ak alliés yi, rawatina nag coalition Diomaye président bi nga xam nii ki démb nag si dibeer bi la ñu daje woon ngir waxtaane réew mi, waaye tamit gouvernement bi nga xam nii daanaka askanu Sénégal ñu ngi leen di xaarandi si liggéey bi de. Moo taxit moom président Diomaye Diakhar Faye di xamle ne xaar bi nga xam ni askanu Sénégal ñu ngi koy xaar, kon koy jàpp leen ne xaar bu diis la de, te ku nekk nag ci ministre yi ak ci sénégalais yi war naa mën a bàyyi xel loolu. Moo taxit mu ngay woo ministre bu si nekk nag ak gouvernement bi ngir ñu mën a liggéeyal réew mi tey liggéeyal askan wi, ndax gaa ñi fi ñu ne nii ñëpp ñu ngi leen di teg gët de. Kon fi mu ne nii liggéey la ñuy wax de, liggéey la ñu woote de. Bu yeboo nag kenn ku si nekk na xar tànk tubéyam nag ngir liggéeyal askanu Sénégal, lu ko mooy gaa ñi dinañ génn kaas de. L'Observateur dañu xamal nii gis nga Abdourahmane Diouf ak Bamba Guirassy fi mu ne nii ñoom ñoo daal di yor ay ministères yoo xam nii en tout cas ak loo si mënta wax bari na coow de, ndaxte enseignement supérieur rek ak étudiants yi, parce que moom Mame Guirassy bi nga xam nii jàppale na ñoom ñaar ñi kay fi mu ne nii am nañu liggéey de, am nañu liggéey boo xam ne boo moytuwulee coow dina leen topp. Bés bi le jour du ñu xamal nii moom Ousmane Sonko nag di élimaan jëwriñ ñi daanaka mu ngay dalal nag tey wàccee nag tension yi nga xam nii daal nay am nag sa rëkkale yi nag, ndaxte ñoom rëkkale yi nga xam nii ba tey kenn déggu leen sa gouvernement bi, wala boo leen siy dégg tamit seen i lim taxu koo bari de. Moo taxit moom Ousmane Sonko ma ngay xam leen ne gis nga gouvernement bi dëgg la nag mën naa am ay erreur, waaye erreur yooyu mënta nekk ay njombe international de. Kon kay ma bëgg rek ngeen xamee ko noonu. Te moom Ousmane Sonko premier ministre mu ngay woote nag ngir ñu daal di doon benn tey bootu si ginnaaw président Bassirou Diomaye Faye, ndaxte jàpp na ne kat loolee mooy lu gën de. Kàddu yu kay moom premier ministre bi Ousmane Sonko ndiki démb la ko xamle de. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga waa Alliance pour la République APR ndiki démb nag daal nañuy def nag seen ndajam taskat xibaar ngir dal nag si kaw gouvernement bu yees bi. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga ñoom Seydou Gueye, ñoom Abdou Mbow ak ñoom seen ndiki démb daanaka yàq nañ lu mel ne xamee gouvernement bu yees bi de. Lu jëm nag si promesse électorale bi ba si annulation des nominations bu Conseil supérieur de la magistrature bi nga xam nii moom président Macky Sall laataa muy génn nag si bopp réew mi daanaka defoon na si ay coppite de. Waaye gis nga bu président Bassirou Diomaye Faye dikkee ak gouvernement bi daanaka décret bi lépp la ñu annulé nag.
Moo taxit ñoom waa APR nag la ñuy ñaawlu tey kaas kay mooy la ñu def teguñ ko fenn. Fi mu ne nii gaañi ñu ngay dal si kaw Bassirou Diomaye Faye si doxalin bi nga xam nii daal na koy am nag, jëmale ko nag sa Conseil supérieur de la magistrature, gannaaw nag ba mu annulé décret bi nga xam nii moom président Macky Sall moo ko jëloon nag ngir tabb nag premier président bu Cour suprême, gannaaw nag ba mu teggee ki nga xam nii moom mooy Ciré Aly Ba. Sud Quotidien dañu xamal nii jàppal ne jamono ji daal nañuy adopté nag ñaari loi yi nga xam nii daal na jël nag si xeexum guerre fii si réew mu Sénégal, lutte contre la corruption au Sénégal. Yëglekaay bi dañu xamal nii gis nga moom Macky Sall daanaka moo fi suuloon nag rapport OFNAC yi de, ndaxte rapport boo xam ne daal nay génn, moom jiiti réew Macky Sall daal na koy jël rek dugal ko si tiroir ba mu set. Yëglekaay bi dañu xamal nii jàppal ne jamono ji OFNAC mu ngay neex de, ndax boo mooy tuuleer lan jiiti réew mi Macky Sall doon nëbb sa tiroir ya nag, gaa ñi dinañ ko yulliwaat génnee ko rek ngir xool ana ñan la OFNAC daal di wool woon ngir xool seen i alal wala mbuxum yoo xam nii daal nañ koy gàlloon seen i los de. Kon kay jàpp leen ne OFNAC ma ngay def liggéeyam jamono jii de, ndaxte lépp loo xam ne moom président Macky Sall daal na ko doon jël teg ko si tiroir yi, jamono ji OFNAC génnewaat na ko ne ngir teg ko si table bi, ta fas yéene topp nag ñi nga xam ni ñoom ñoo si taqee mbaa ñu laalee si de. Walf Quotidien dañu xamal nii gouvernement bu yees bi daal nay def séance d'explication nag ndiki démb nag ak i allié mi. Yëglekaay bi ne moom premier ministre bi di Ousmane Sonko ndiki démb nag daal nay taxaw nag janook ñi nga xam ni ñoom ñoo di allié yi coalition Diomaye président de, daal di wax ak ñoom tey leen di woo ñoom ñëpp ñu daal di doon benn ngir sumbandoo liggéey bi, ndaxte askanu Sénégal si liggéey lañ leen di xaaree. Kon koy jàppale ne gouvernement bu yees bii fi mu ne nii jàppale ni xam nañ fa leen askan wi di xaaree de. Moo taxit ak lu ngeen ci mënta dégg, ñu ngay def seen kent lay kàttan ngir mën a réussir xeex bi de. Walf Quotidien dañu indil nag génnam àdduna bi nga xam ni moom membre fondateur bu PIT bi daal na génn àdduna ndiki démb nag, moom Maguette Thiam. Yëglekaay bi dañu xamal nii ndem si yàlla si moom Maguette Thiam daal nay rejoindre nag compagnon de lutte bi di Amath Dansokho. Ndem si yàlla si, yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana, ndaxte ñoom ñaar ay kàngam lañu woon de, ay ndaanaan dëgg nag ñoom ñoo daal di daanu. Moo taxit Walf Quotidien dañu xamal nii gis nga Maguette Thiam jàmbaar la woon fii si réew mu Sénégal de, te dundam amoon na njëriñ lool sax, ndaxte boroomi kàngam, boroomi xam-xam yu bëri ngeen di gis fii si réew mu Sénégal, moom Maguette Thiam daanaka tàggat na leen de. Vox Populi dañu xamal nii gis nga waa APR jamono ji ñu ngay daal di artu nag tey teg gët ki nga xam nii mooy président Bassirou Diomaye Faye. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii ndax décret bi nga xam nii moom président Macky Sall moo ko jëloon nag sa Conseil supérieur de la magistrature, kon kay jàppale na décret boobee daal nañ koy abrogé, jël ko teg ne lii kay moo waral waa APR jamono ji daal di xatraayu rek ngir naqar lu anam gi nga xam nii daal nañuy abrogé li nga xam nii mooy décret ba sa Conseil supérieur de la magistrature. Te ñoom waa APR la ñu xam la leer na nee na nag gis que moom président Bassirou Diomaye Faye mënul daal di inauguré nag si magistère am bii si loo xam ne ay violation yu flagrante la lu jëm nag si statut des magistrats yi. Kon kay na bàyyi xel nii mu ngay violer li nga xam ne moom mooy loi bi de. Te waa PDS la ñuy sàkku nag mooy si njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di respecté li nga xam nii moom mooy doxalinu état de, rawatina nag li nga xam nii mooy cërin gi nga xam nii magistrat yi am nañ ko de. Kon kay bu mu ko salfaañee, ndaxte la mu tàmbalee def nii moom président Bassirou Diomaye Faye wane na nag mu ngi salfaañee dëgg-dëgg nag li nga xam nii moom mooy magistrature ak constitution bi. Vox Populi di ñu xamal nii gis nga ñoom waa PDS kontaanuñ nag sa gouvernement bu yees bi nga xam nii daanaka amul kenn si ñoom koo xam ne tabb nañ ko ministre jamono ji. Yëgle kaay bi di ñu xamal nii gis nga Bachir Diawara nekk nouveau porte-parole des libéraux yi moo ko xamle ndiki démb de, ndaxte ñoom waa PDS la ñu xamle mooy gis nga ndam li nga xam nii coalition Diomaye président am na ko de, loxo PDS génnu si de, ndaxte taxawaay ak jàppale gi nga xam nii Parti démocratique bu sénégalais daal nañ koy jàppale ki nga xam nii mooy président Bassirou Diomaye Faye, jàppale bu am solo la de. Kon kay waroon nañoo dugal au moins sax seen benn membre si biir gouvernement bi. Lii kay moo tax fi mu ne nii ñoom waa PDS ñu ngay kaas de, ah, ndaxte jamono ji amuñ seen benn membre boo xam ne nii daal nay bokk si gouvernement bi di. Yëgle kaay bi di jikk ñun nag si dajam gi nga xam nii gouvernement bu yees bi ak allié daal nañ daje nag ndiki démb. Moom président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii daal na yëkkati ay kàddu ndiki démb de. Tala mu xam le kay mooy nee na jàppeewul élection bi comme une victoire de, déedéet. La mu ko jàppee dëgg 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 mooy une grande responsabilité de, ndaxte moom président Bassirou Diomaye Faye xam na lu koy xaar. Waaye nag mu ngay sàkku nag ci ministre yi ngir ñu daal di jël yoon bi nga xam ni ab yoon bu exemplaire la nag, yoon boo xam ne dafay indi nag coppite, indi changement bu baax a baax fii si réew mu Sénégal. Kon kay moom président Bassirou Diomaye Faye jàpp leen ne ndiki démb wax naag ministre mi jàmbaar sa waar wa rek. Lii Quotidien dañu xamal nii Banque mondiale fi mu ne nii mooy wëyal nag projet bu PSE, plan Sénégal émergent bi nga xam nii moom président Macky Sall moo ko fi defoon. Yëglekaay bi dañu xamal nii ndax koom-koom bu réew mu Sénégal daanaka tension politique bi moo ko laaloon ba fi mu ne nii ñu daal di am jafe-jafe nag koppar ngir mën a àggali yenn chantier yi nga xam nii moom président Macky Sall moo ko fi tegoon, moo xam TER bi nag ba si BRT bi. Journal Yoor Yoor bi dañu indil nag kanamu ministre yi nga xam nii daanaka askanu Sénégal xàmmee wuñ leen de, te moom président Bassirou Diomaye Faye daal leen di tabb nag boole leen si 25 ministre yi nga xam nii ñoo waral liggéey réew mu Sénégal da. Yëglekaay bi dañu xamal nii Abdourahmane Sarr la de, gaa ñi turam la ñuy dégg rek mais ñu ko xam bariwul de. Fatou Diouf même chose, Chérif Diouf yëglekaay bi dañu xamal nii moom itamit daanaka askanu Sénégal ñi ko xam bariwul de. Cheikh Diba, Mabouba Thiam ak Aliou Sall. Yëglekaay bi nañu gis nga juróom benn ministre yi ma leen limal, jàpp leen nii ñu leen ràññee fii si réew mu Sénégal bariwul de, waaye boo bëggee dégg dëgg ñoom juróom benn ministre yi kenn ku si nekk nag xam-xam kese lañ nag ñoom juróom benn ministre yi, ndax lu jëm nag sa chantier yu mag yi fii si état bu Sénégal. Waaye jàpp leen ne ñenn ñi si ñoom daanaka ñoom ñoo yor secteur primaire bi de, ñeneen ñi nag daal di yor li nga xam nii moom mooy expertise bi diaspora bi. Kon kay jàpp leen ni ñoom juróom benn ministre yi nga xam ni kenn musu leen dégg mbaa ñu xam leen si dara, fi ne nii ñoo nar a doxal de. Libération yéene kaay bi dañu xamal nii gis nga juróom benn policiers yi nga xam nii ñoom la ñu tuumaloon ñoom ñoo faat ndaw bii di wuyoo si turu Seydina Mouhamed Diop fële sa duwaanu Pikine. Yëgle kaay bi dañu xamal nii ñoom juróom benn policiers yi jàppal ne jamono ji ñu ngi sa loxoy yoon de, daal lañ leen di defeere nag. Te gis nga waa DIC ñoom ñoo daal di garde dossier bi de sa kanamu parc Pikine bu Guédiawaye. Yëgle kaay bi dañu xamal nii ñoom juróom benn policier yooyee gannaaw bañ leen dégloo ba noppi nag bañ taxawee à la barre daal lañ leen di placé nag sous mandat de dépôt, te lañ leen di toppee nag mooy meurtre, faat bakkanu doomu jàmbur, gannaaw ab ubbite enquête boo xam nii lu jëm nag ci information judiciaire la de. Kon kay jàpp leen ne ñoom juróom benn policier yooyee jàll lañ leen di nag placé sous mandat de dépôt. Réew mu Sénégal fi mu ne nii daanaka faatu bakkan gi bari na de, waaye nag bu dee ku faat rek ñu daal di lay yóbbu sa kanamu yoon. Kon kay dinañ wàññi faatu bakkan gi. Waaw, baax na rek ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.